Koumpentoum ndaxum tey moom gis ngeen li fi xewagoon, manifestation boo xam ne daal tàng na jër, macha Allah. Ca suba ba tey, depuis 8 heures ba léegi, Koumpentoum mi ngi jax di tàng jër. Waaw, nee nañ li leen metti ci dëkk bi dafa metti, ndox amut, courant amul, dara doxul, ñu ngi sonn. Macky Sall seetaan na leen, seen maire bi liggéey defut dara, taxawaalu rek la fi nekkee ak di jëndi oto di dawal. Moo tax gis nga gars yi nag nee nañ doy na, seetaan bi doy na. Waaw, nee nañ nag tey lépp day jeex, lépp bañuñ ci dara. Mbalit mépp sotti nañ ko ci digg tali bi, route nationale bi moo dem ba Mali, gis nga ko nii, jaar biir Koumpentoum. Waaye tey benn oto tëwul, oto yëpp a ngi gaare, oto yu mag yeeg yëpp, benn oto demul, benn oto dikkul, gis nga. Waaw, gis nga ko nii. Waaw, Koumpentoum tey mi ngi jax, côté bii dañ koo taal, gis nga ko nii. Waaw, baare nañ tali bi yëpp. Waaw, taal ko ay pneu, amul dem amul dikk. Gis nga ko nii, route nationale bi. Waaw, route nationale bi moo dem tout na Mali. Waaye gis nga ni ko gars yi doxale, mayuñ leen dara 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 dara. Waaw, manifestation Koumpentoum moom xam naa li mu am bëriwul, waaye tey mel na ni gars yi dañ cee xaw a gar seen bakkan daal. Loolu ñu naan sama bakkan laa ci teg. Tàng na jër depuis 8 heures. Waaw. Tàng na jër depuis 8 heures. Gis nga ko noonu, mel na ni affaire baa ngi tàmbalee ñëw, ndax policier yaa ngi ñëw di leen mel ni ku leen di attaqué si. Waaw, bu ko defee man ma toppal leen ko rek, di arrière ale en attendant. Waaw, mbooloo mi bari na lool. Gis nga ko nii, ñooy daw di ñëw nii. Xam naa policiers yi topp seen ginnaaw noonu di ñëw. Policiers yi signal bële ngay seen, mooy policiers yi quoi. Mais nag dañ leen a barré, amuñ fenn fuñ mën a jaar pour attaquer leen quoi. Léeg-léeg dañu jékki-jékki rek mel ni ku bëgg a foncer seen kaw, waaye boobu dafa mel ni ñu amutoon xelam barré tali bi. Waaye instant yi barré nañ tali bi ba nga xam ne oto yi tey départ, ñoom seen tànk daal lañ mën a engagé jëm si ñoom. Te booy yi mel na ni pare nañ, yor nañ seen matériel yi mat sëkk, seeni xeer doy na sëkk. Moo tax policiers yi ba tey ñu ngi taxaw, waaye ñëwee guñu attaqué, ndax xam nañ ne suñ attaqué seen tànk kese lañ mën a attaqué. Ah, gars yi ñu ngi wax ne policiers yi dañoo wëri, nee nañ dañu daw kari leen fële ndax dañoo wëri. Moo gis ngeen ñi, gis nga leen nii ñuy daw di dem ndax policiers yi dañoo wëri, ñu bëgg leen a attaqué. Waaw,